Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel waa Kaolack seen victoire bu màgg bi nga xam ne Yàlla jagleel na leen ko, muy ku mel ni président Serigne Mboup, président de cœur de ville bu Kaolack. Serigne Mboup nag def na ak deful, tungu ne du teew ñuy nataal. Ñun nag wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko yéene mu yor mairie Kaolack, ndax Serigne Mboup askanu Kaolack ñoom ñoo ko tànn, askanu Kaolack ñoom ñoo bëgg Serigne Mboup, ndax bu dul dara it nitu daara la, opérateur économique la, liggéeykat la. Serigne Mboup lim def ci Kaolack loolu lu tuuti la ci lim def, ndax Serigne Mboup boo waxee lim def ci Kaolack da ngay tënk maanaam liggéeyam. Serigne Mboup kay da nga naan Serigne Mboup lim def ci Sénégal, ndax moom yéeneem lépp mooy Sénégal développé, Sénégal dem ci kanam. Bu ngeen tënk ay mbiram ci Kaolack rek, Serigne Mboup weesu na foofu, ndax bu dul dara rek chambre de commerce bu Kaolack bi mu ngi fi woon, ñu bari xamuñu ko. Bi ko Serigne Mboup yoree la nit ñi commencé xam chambre de commerce. Bi ko Serigne Mboup yoree rek la ko ñu bari commencé découvrir, xam sax turu chambre de commerce, chambre de commerce. Mais ñu bari ñu ngi woon Kaolack mais xamuñu ko sax. Ñaareel ba cœur de ville bu Kaolack, xoolal Serigne Mboup liggéey bu mucc ay bi mu ko liggéey. Tey képp kuy def feet wala nga am looy def, yaa ngi dégg, daw nga jëm chambre de commerce. Loolu sant Yàlla la. Ñaareel ba ñëpp xam nañ ne Serigne Mboup su yoree Kaolack dana ko liggéey. Li des daal mooy ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko fan ak wér, fakkas sali ñaan yi lépp dañ ci boppu askan wi. Ñu dimbale Serigne Mboup te ñu xam ne ñun ñëpp Kaolack ñun ñoo ko bokk. Kaolack ñun ñoo ko bokk, bu yàqoo ñun la yàqul. Kaolack moom bu yàqoo ñun la yàqul, yàqulul kenn. Dégg nga, kon li gën a rafet mooy ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ànd dimbale ko ci Kaolack, jàppale ko ci mairie bi mu yokk ay ati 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 at, ndax xam nañ ne su ko yoree dina liggéey. Loolu moom ñëpp ko xam. Waaw, yéeneem foo ko natt ci Kaolack weesu na ko. Kon daal foofu lay yemale kàddu yi. Ñu ngi leen di sant nag, leen gërëm ci fulla ak fayda bi waa Kaolack am, jël Serigne Mboup jox ko mairie bi. Lii dafay tegtale ne léegi daal politique su yeboo ñëpp xam ne askanu Sénégal yeewu nañ. Sénégal moom léegi yeewu nañ. Waaw, kenn mënatul leen a nax ci politique. Soo yoree sa xaalis babardeel, mayel, defal lu la neex, waaye nag su mbañ gàcc gi moom kenn ku nekk xam nga ki ngay jox sa carte. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu Sénégal lépp ñëpp taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci élection locale yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.